Aja jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di niiw, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Tey nag ñu amaat lii di kontante ak mbégte bu baax nag niñ koy faral di def ak kilifa yëpp. Yaakaar naa jëmm ji ngeen di gis moom namaat ngeen ko, indiwaat naa dalal leen ko. Tey nag ñu fas yéene yaatalaat ci xam-xam niñ ko daan defee ak moom, waaye lii di xew-xewu jamono duñ ko fàtte. Ki ñuy dalal tey moo di Serigne Aliou Thioub. Tey nag ma bàyyi la nga nuyoo mbokk askan wi laata may ñëw suma biir programme bi.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñi gàttal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki site internet bu 221 people, mbokki àdduna bi, mbokk ñi nga xam ne ñoo ñu safoo te dañuy seetaan te gëj a gisante gi ñun boobu ba léegi, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi leen di ñaanal, fàttewuñ leen te fàttewantewuñ, ñu ngi déggante bu baax, ñu ngi woon ci seen ci liggéey bi boobu ba léegi rek nekk ak ñoom ci mbir yi, waaye moo tax tey ñi ngeen seet siwaat ñi ci barab bi nga xam ne ci lañ nekk.
Waaw.
Di leen wax ngeen dalal jàmm te ñaanal Sénégal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Aliou Thioub, ñu ngi lay fay bu baax di lay kontaane. Jëmm ji moom kenn du ko présenté ti, ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la ci biir site bi. Àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Du ngeen ko gisee duñ leen ko présenté te ay jamono ñu doon waxtaan, am lu mu waxoon jëmale woon ko ci Wally Seck, nga xam ne ñëpp xam nañ ko, mu di woykat bu siiw. Tey nag ni ma ko waxee saa su nekk, si yóbboo ngeen xaar lu bëri dina ko ci yaatal ci actualité xew-xewu jamono. Topp leen vidéo ba mu jeex, rawatina dossier bi dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Am na lu mu ci bëgg a yaatal, audio fii tey am na lu mu ci bëgg a yaatal. Tey daa am foofu laa bëggoon ñu tàmbalee, mu di mbiram listixaar. Na woon fa woon rek ñu ngi ci doon def, ndax yaa ngi ci doon def résultat yu leer nañ, ñu ñëw ci.
Alhamdulilah, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal bi nga xam ne moo jiitu di góor, Yàlla na Yàlla dolli ko leer, bu jigéen bi Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te may ko wér. Mbiram seet ni nga wax mooy listixaar. Alhamdulilah, ñu ngi si sant Yàlla, ndax ku ñu xam-xam ne xamee nañu si seet xam ne boo xam ne bu leer la. Leer gi sax fi ne nii daanaka sëriñ yëpp dañuy wax ne lu ñuy wax rek na la leer na, waaye leer na dafa am ku ko moom.
Waaw.
Leer moom dafa am ku ko moom, ndax dafa am kuñ koy dàkkantalee. Sëriñ Aliou ci bu borom leer gi ñëpp dégg nañ ko.
Moo ngoog.
Te depuis daaw ak ren ku ne xam na ko ci réseaux sociaux yi. Ci mbiram seet moom waxoon naa la fi ne la xataa jur sax da ngay xam ci ban événement ci la wala dee, ci lañ ko war a lor. Moo xam ngénte la wala ciit wala dëj wala réception wala màggal wala gàmmu. Nit nag da nga ko xool rek xam ci lan ci lay mbiram di dox. Waxuma laa nga jël ay nga jël kayit di ko seetal. Loolu seet la ci ramli, ci ndox, ci kurus, ci suuf, ci tënk loxo nii, même ci lañ set dañ ciy seet. Yooyu yëpp ci ay façon seet la yoo xam ne ku ci nekk rek na sa mbir ñëwee rek ci noonu lañ lay seetalee incha allah.
Ci lañ seet sax danga ci seet lañ set.
Lañ set sax dañ ci seet incha allah.
Cay déggal lool.
Waaw, ndax lañ set mooy wat.
Tarkal.
Te bopp dafa am ay expérience ci bopp la nekk. Kon booy seet ci lañ set lépp lu nekk ci bopp doomu aadama da nga ko war a xam.
Cay.
Suuf ci ngay dox, loxo ci ngay jëflante jaam Yàlla yi, bët ci ngay xoolee nit. Kon loolu yëpp nit dana mën na ci seet.
Tarkal.
Loolu yëpp mbiram seet bu leer la rek moo ko mën a wane.
Acca kon mu ngoog.
Loolu mooy seet.
Ñëwaat na indi leen ko yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen lii di listixaar bu seet bu xam ne bu leer la, jëmale ko ci mbiram seet. Suñu borom am na loo xam ne dénk na ko, kenn du ko weranteeti. Waaye damay jàll ci beneen ponk, mu di mbiram tukki. Jamono ñu toll moom ndaw ñi ñëpp bëgg a tukki, ndax dëkk bu naqare bi niñ ko waxee saa su nekk. Waaye tukki na nga am kayit yoo xam ne niñ koy waxee yu légal la, donte gars yi dañ koy sàkk fu nekk, te ña nekk bitim réew sax dañoo xaw a tàggatémbe. Lan nga leen ci baaxee?
Alhamdulilah, baaxe bi ñun ñooy baax, ñooy sababu baaxe gi, waaye Yàlla moo leen di baaxe, ndax mbir yi ci loxo Yàlla la nekk. Waaye li ñu ci mën a xam ne moom lañ ci mën a wax ci gàttal, ndax heure bi dafa xat, ci koor lañ nekk. Maanaam tukki dafa am ku nekk sarawaan nu mu lay mën a mayee pour nga mën a tukki. Dafa am ku ci nekk tim nooy taxawee. Buñ la xoolee xam ne yow mii sa dam baax na, ñu jaar la yombal la bunt boo mën a demee. Buñ xamee ne tim fii sa toog fii moo ëpp sens tim, ñi nax la, waxtaan ak yow, digal la nga toog, ñi dimbale la, ñaanal la Yàlla fii dox.
Tark.
Waaye danañ ci def ay résultats. Am na si ñoo xam ne dem ci ñu dimbale sax ci fan yi yàggut, ñoo xam ne dem nañ Arabie Saoudite. Ci Arabie Saoudite ci boppam laa la wax de. Am na ci koo xam ne ñaanlu na ba ma ñaanal ko ci mu dam ci. Am na koo xam ne démb rek la ma tàggu, passeport am ñëw na, mu war a dem ma kii nu mu tudd Espagne.
Waaw.
Espagne parce que kii bi moom a xaw a kii moo tax. Koor gi nag jàppul ma Seex, waaye mbiram tukki moom lépp lu ci waay bëgg Incha allah, muy nga dam muy nga ñëw, même boo nekkee bitim réew, su fekkee da ngaa bëgg am këyit pour ñibbisi, jëru sax kii, man maa lay jàppal fii dog, yónnee la dog nga di ko def.
Tarkalla.
Du ma la yónnee benn saafara. Maay téye fii dog yi ma lay ñaanal, wax la suur yi nga xam ne ci la Yàlla mën a jàppandal ci mbir incha allah. Su boobaa loolu yëpp dana leer incha allah.
Tarkalla, même si ni mbokki moodu moodu fa nekk yàgg fa am jafe-jafe kayit, ku la ci woo na jàpp ne saafaru na.
Na jàpp ne saafara na, parce que foofu dafa métti. Te fii tim nga foog ne fii dafa neex, boo ñëwee fii tim te amoo këyit pour nga delluwaat dafay doon problème. Moo tax këyit lu jara ñaanlu la, lu jara rey sa joxe sa wërsëg la.
Waaw.
Xam fukk joxe ñett ya dese juróom-ñaar yi, moom moo gën ci jëmmi doomu aadama. Waaye lépp nga bëgg kaa lekk rek loolu baaxul, dafay yàq.
Tarkalla. Mu ngoog. Jërëjëf Serigne Aliou Thioub, kon loolu leer na ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ newoon di ci yaatal. Waaye damay dugg ci mbiram sëy. Su ma ko waxee jëm juñ toll dañ cee seetlu sëy yi dañoo bëri jafe-jafe, problème yi dañoo bëri. Waaye da ngay gis ci biir sëy itam mbiram doom dinañ ca waxtaan, ndax da ngay gis ñoo xam dañ ci am benn yoon taxaw, ñenn ñi duñ ci jaar mu yéex. Foofu bëggoon naa ñu yaatal ci bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, sëy dañ ne lu nuyoo lu feeñ ci sëy nuyoon na ca ngoro ga te fayuñ ko. Sëy li ci feeñ rek nuyoon na ca ngoro ga, dañ kaa fayutoon.
Wolof Njaay wax na ko de.
Wolof Njaay moo wax loolu. Léegi nag li ci bëri ci sëy léegi maanaam mbëggeel daf ci du nekk, xemem teef moo fiy njëkk, te loolu lu ëpp góor ñi ñoo koy def. Xemem teef bu xemem gi jeexee rek foo jaar ba am occasion pour génn ci moom ngay wut. Waaye am na si ñoo xam ne buñ jaaree buñ defee loolu ba dugg ca, pour ñu génn ci dana doon problème ci ñun. Su fekkee ndaw si fexe na ba jokkoo ak ñun, bu ci góor gi bëggee génn tim dana nekk, dana mel ni mburu ci biir fuur, ndax dootu ci mën a génn. Ndax li ci dugal mburu ci fuur ba génnul ko ci. Ndax loolu ay secret la yoo xam ne ci Alxuraan lañ koy jëfandikoo. Mën naa laa wax ne la su ma neexee soob Yàlla du man 24 heures. Su fekkee ne jigéen gi jabar ji jëkkër ji moo ko wan gannaaw, topp ñaareel ba wala xaaw ba wala séet ba, bàyyi ko moom ala ku mën a topp, wala jigéen ji moo wan gannaaw jëkkëram, bu jëflante ñun benn yoon biñ koy jox garab, benn yoon bi ñu koy utiliser, ci lay gisee résultat. Waaye trois fois yi moom bu ko defee dafay xëpp. Fekkee ñaari jabar la xamoon, yeneen jabar yi duñ ko gis. Bu ko defee trois fois dafay xëpp. Boo xamee ñaari jabar, yeneen yi moom dootuñ si jot, moom rek moo koy àkki moom.
Tarkalla.
Su fekkee góor la tim, jabaram moom lépp lu mu waxati jabar ji dootu ci teg baat.
Jàmm ne ñooy.
Ci trois fois da koy jëfandikoo. Benn bu njëkk bi ci lay gisee résultat. Waxuma laa bu ko defee ñetti yoon.
Tarkalla.
Ci kàttanal Yàlla. Loolu leer lañ ciy liggéey te ñu ngi ci am résultat.
Ci waaw, ci mbiram am doom nag.
Mbiram am doom, maa ngi koy wax démb rek, am naa ci résultat yu bari yu bari yoo xam ne daf mbir mi sax daanaka bu leen jafe na jëfewul.
Macha allah.
Yàlla nag mooy jox, waaye ñun ñoo toog ci buntab ñaan bi, Yàlla toog ci buntab maye bi, te du fa jóg bu mukk. Ku xam yoon wi ngay ñaanee.
Waaw. Tarkalla.
Moo xam nga sëyi bees dafa 4 at 5 at amagoo doom amoo dara, dafa am lu koy def. Moo xam nga commencé am doom amaat gàllankoor, dafa am lu koy def. Léegi nag dañ koy jiiñ jigéen ñi rek, mais jigéen ñi dafay am ci jigéen ñi am ci góor ñi.
Waaw, lan mooy def lool?
Rab dana koy def.
Lu koy def?
Saay-saay boo xam ne bëggoon na ndaw si te mënu si jot dana koy def, yàq biir ba. Am na koo xam ne sax na ñoo xam ne sax boo tàggoo seen buñ tàggoo seen jabar boo ko takkee doo ci am doom yow. Loolu am na ñu koy def, ay saay-saay yu koy def.
Mais rab du ko def.
Rab dana koy def.
Ci
Danay bëgg ndaw si, nga bëgg ko, nga takk ko, moom mu yàqu. Seen sëy fu mu toll day tàng, dañuy xuloo, góor gi lu mu yaakaar mu tas, fu mu toll boppam di métti, bu mbooloo moom jub ñu mel ni moom la ñuy jëw, bu waxee kenn du ko faale, lu mu lijjanti du sotti. Mu dem ba mujj gi nag bu demee ba xam ne rab bi loolu yëpp xeex na ci mën ba sonn amul ci pexe, mu def ndaw si bu xasee ëmb, am na période boo xam ne bu jàpp boo fa tollee moom force dana jël biir, bu ëmbee dafay rab bi dafay yàq ëmb ba, wala doom ji juddu du mat, wala mu wala du juddu, du juddoo bakkan, wala mu fexe ba góor gi li mu xamoon yëpp mu yàqu, wala mu dafa mu séparé seen diggante, ñu tasaaroo ñoom ñaar, kii xaw fii kii xaw fa, dootuñ gisante ba ilaa yawmi baax. Loolu rab tam dana koy def néegu sëy.
doy na waar. Am mu ngoog. Acca ñu jàll ci beneen ponk ci biir kër yi laay des ba léegi, maanaam kër yi nga xam ne dafa bëri lii di xuloo, coow li dafay bëri, xuloo yi ci jàppante yi ci biir kër yi.
Loolu li ko def mooy danay nekk ci ay façon. Bi ci jiitu mooy waajur wa moom moo gën a la ay jabaram wala ay doomam, te loolu am nañ ci ay saafara. Ñaareel ba, waajur ay doom danañuy ëppante barke ci biir kër yi Ñu fonk ñu xam barke, sànni ñu amul barke. Nit dana yàqu-yàqu dana am nga xam sa njaboot mu tegu ci yoon. Nekk ci yoonu lislaam di jàng di am fu mu examen am fu mu wutee liggéey am. Keneen ki dend ak moom doomam mënuñoo tekki dara ndax ni mu sëyee woon bokkut ak ni lislaam d'accord pour ñu sëyee ko. Moom mu dem ci sëriñ liggéeyee say doom. Kër gi fu ñu toll dañuy xuloo, dañuy xeex, dañuy coowaloo, dañuy yóbbuwante police, dañuy silwante ay mbóot. Yooyu yëpp nit noonu dana koy def ci pegg ki mu dëkk nga xam ne mooy dund ma dund bu baax yow doo ko dund.
Mu kokk.
Loolu am nañ ci ay jàngat yoo xam ne dañ koy ñaan ci kurus, dañ lay jox loo xam te ne danga koy def ci kër ga ñoom ñëpp ñu bokk ci naan wala ñu bokk ko lekk wala ñu toog fi ñu toog di la wér doon seen xol yi di dëppoo heure bu nekk bañ mujj ànd nekk benn comme bu soow.
Tarkal. Kon leer na, loolu am na solo. Damay ñëw ci biir feebar yi am yoo xam ne dinañ ci waxtaane lu ci mel ni feebar boo xam ne dafa sonal lii di boroomam ndax bëri na nguur, mbirum nguur seer ak prostate dinañ ci waxtaan. Ñu ñëw ci yooyu. Ngóora.
Waaw, ngóora mooy néew kàttan. Xam nga ngóora moom ñëpp xam nañ ko. Góor gu ne xam nga ngóora, waaye dafa am ñu ko am ñu néewle, am ñoo xam ne am nañ ci bu foor. Ñi ko néewle nag arab tim dana koy def, arab dana koy def. Léeg-léeg tim ñàkk nelaw yu doy dana koy def, ñàkk deret dana koy def, waaye tim rab dana koy def. Waaye li ëpp nag maanaam rab moo koy def. Waaye en même temps tim nag liggéey tim dana koy def, ndax jigéen ñi wujj yi, jigéen ñi dañuy liggéeyante ci ñoomi kese. Buñ nekkee seen jëkkër dañuy jëkkër yi dafay mel nañ bëggee, waaye bu xayee si keneen dafay mel ni glace. Loolu jigéen dana koy def.
Doy na waar.
Waaye su fekkee ne jëflante nañu yow, boo ci ku ko mën a xam, boo ñëwee ci ñun liñ lay jox benn yoon bi nga koy jëfandikoo dañ koy mocc dañuy mocc ngóora bi. Waaye tuxu ne da ngay simmi sa xawra ñu téye ko di mocc, fii la ñuy teg sa loxo.
Tarkala. Get baal ma.
Buñ moccee li ñuy mocc ba pare, yëkkati li ne yëkkati jox la nga dem jëfandikoo. Booy xegg utiliser la
Gis ci tawféex.
booy utiliser rek boo paree dem gis tawfeex.
Tarkala.
Loolu moom benn yoon laa la wax incha allah nga gis tawfeex.
Nga gis tawféex. Jërëjëf. Mbiram ulcère di feebar bi, feebar boobu
Ulcère feebaru góor la.
tax na sama mbokk yi ndawee ne ak jàll ñu bari wooruñ da waxee ñu ne dama amee ulcère.
Ulcère feebaru góor la, danay am tim ci jigéen. Ulcère dafa xew ni doog benn bi nga xam ne ñoom ñoo bokk lañu sant. Bi dafa dalee alif, bi dalee kaaf. Ci lu matul 3 fan, ku ma ci defal fan yee 3 fan la ci am, ma ngay wooraat. Bu téemee boolam lekk du jóg. Ndox mi ma leen saafara bi ma leen defar, bu dee weeru koor la, boo xëyee boo dogee da ngay naan kaas, bu minuwee nga naan kaas, boo xewoo njël fajar gi bala ngaa xëdd, boo xëddee pare nga naan kaas. Bu dul koor nag suba, midi, ngoon, 3 jours. Lim la xaayoon ci kaane poobar yëpp mën nga ko lekk ci garab gi ma lay jox man incha allah.
Macha allah. Loolu leer na kon. Acca mu ngoog yéen ñi am feebar boobu, feebaru prostate nag.
Mooy ulcère. Prostate laa bëggoon a wax sax na mbiram góor la. Prostate mi ngi nekk ci diggante ñaari way yoore yi, ngeen baal ma, foofu lay nekk ci góor. Moo tax dañ na ndaw du dal nag, ndaw lu toll ci 40 ans nangam léegi la ko commencé dal, ndax li ñuy lekk moo tax. Mais ka mag ñi naan am 50 ans jëm kaw la daan dal. Nga xam ne dem nga ba li ngay naan ci ndox bëreetul, sa kàttan néew na. Nga ngeen baal ma, boo àndeek sa soxna ba pare, li waroon a génn, liy génn dafa am luy des. Loolu nag pour nga am pincage bu koy puus mu mën a génn, boo amatul doole jooja dafay des ci diggante ñaari way yoore yi. Mooy dem ba nekk ay donj yu sew, donj yooyu mooy dem ba fatt tur bi nga xam ne moom nga war a moom la nit ko war a sëyee. Su boobaa dafay dem ba dootul am kàttan. Dañ koy opéré nag, mais léeg-léeg ñu opéré ko fekk boromam buñ ko opéré dootul mën a ànd ak soxnaam. Waaye si am naa si client boo xam ne depuis daaw bañ ko jox nañ ko benn rendez-vous pour war ko opéré, bañ ko booleeg man ma jox ko garab yi ma koy jox boo di ko utiliser comme ni ma ko defee. C'est que nag boo ko amee nag dama lay laaj, boo ñëwee ci man dama laaj ndax xam nga estomac. Boo amee estomac du ma la jox garab yi ma lay jox. Boo ko utiliser ba mu ko utiliser ba delluwaat hôpital, dañ ne ko ana garab yi nga doon jëfandikoo, yow sa ulcère bi dafa seey, ndax doom yooyu lay toj mu seey. Ndaw bu amee jabar balaa sëy ak soxnaam na naan ba mbànni ba biir bi fees mu soog a sëy ak soxnaam. Bu paree balaa 10 minutes 15 minutes rek dafay def saf tuur ndox. Bu tuuree ndox lépp lu desoon ci yëf yi ci biir dafay ànd ak wàccaale. Mais su fekkee ne dafa xiif xiif di sëy, sa doom dafay xiiboon. Boo maree di sëy da nga yomba am feebar boobu ñuy wax prostate. Kon xiif di sëy ak mar di sëy lu bon la ci mbiram sëy, dañ koy bàyyi xel. Ay prostate daal ci lu yàggut lu matul Une semaine mën nañ laa wan résultat yoo xam ne buñ la war na opéré sax te boo nga xam ne yow mucc nga.
Ngoog feebar bu të wër nag, feebar bu të wër.
Bu tax a wér.
Waaw.
Booba liggéey dana koy def. Nga dëgg liggéey mel ni góom yi tànk nga xam ne dafay xelli ndox. Wala nga toog sa yaram bi di néewi. Wala nga toog di semmeeku. Wala foo toll sa xel mi di jaxasoo ngay tiit, say mbokk yëpp jaaxle. Danañ koy am nañ si yoo xam ne bu ñu la tegaloon vidéo bi sax da nga dégg ki ne wax ne bu ma ñëwutoon ci yow danaa dee.
Ndeysaan.
Bu ñu la tegaloon vidéo bi da nga dégg ko wax loolu. Seex, man ndëndëm ji bi seexuma laa. Bu ma tëggee ren bala maa tëggati déwén.
Dafa leer.
Kañ nga ma fi déggoon? Depuis Tabaski daaw. Maa ngi woon ci àll bi di gëstu.
Ndeysaan, lu am solo.
Li may wax nii, weet di gis bokku ci. Ki ko xam, ki ko ñam moo xam. La muy saf, la muy saf ki ko màcc moo ko xam.
Ka ko tàqamti ko mu ngoog, am na solo. Jërëjëf. Acca ñu jàll ci beneen ponk mu di cangat yi nga xam ne yaa ngi leen di liggéey, cangat bu doy waar, rawatina cangat ubbeeku bi. Bàyyi diwaan indi nga ci pour gars yi sëriñ.
Waaw, yooyu sax dafa am foo xam ne boo fa tollee duñ la ko jox. Wax dafa am ay âge boo demee hôpital.
Waaw.
Nekk xale dañ naa leen ñaataan nga am. Jox la dose boo xam ne 5 ans. Nga demande ñu jox la 10 ans. 15 ans, 20 ans ba 30 ans. Ba dernier âge.
Waaw.
Cangatim dafa am ay façon yoo xam ne boo nekkee ndaw sangoo ko, du la jig. Mën nga ci xamee tur, xamee ci wërsëg bu bari, waaye tim nag danga ci xamee ak dellu gannaaw ci wàllu këyit. Maanaam yoon dana am ci wàll. Am na si yoo xam ne képp ku amul 40 ans jëm kaw doo ko sangoo.
Ndax coow li mooy bëri ci
Coow li mooy bëri ci yow, ndax nit ki lim sangoo tey xam oto, bu ko sangoo yooyu déwén dootu ko mën a indil oto, ndax fu néew néew ba foofu la yem. Il faut mu laalaal beneen tur bu ëpp doole booba pour mën kaa may kër. Mu demaat ba romb foofu laalaal beneen tur mu mën kaa may usine wala société. Noonu la càngati Alxuraan mel, noonu la càngati yeneen yi doon Alxuraan mel. Ñun nag Yàlla dimbal nañu ba dañuy laal ci yëpp.
Tarkal la, loolu de am na solo.
Dañuy laal ci yëpp. Kuñ liggéeyee tim ba nga xam ne daal sa yaram, say mbokk xamatuñ ci yow yaakaar.
Loolu am na solo.
Incha allah bu soobee borom bi di feebaru dee de moom du ma ko faj moom. Waaye bu dul loolu, ragalu ñoo teg malaat tiim ko.
Tarkal la. Acca ci fee laay jeexalaat, ma ñëw ci xew-xew jamono mu di ñi nga xam ne dañoo bëgg a falu, ndax xëccoo bi bëri na ci lum ci mën di doon nguur wala place yeeg yooyu noonu.
Waaw, àdduna rek. Boo bëggee àdduna, àdduna daf lay jaral lu ne. Place yii nga gis nii pour àdduna la. Kon nag àdduna na la jariñ, na la jaral. Àdduna nag fi ne li ko téye mooy xaalis. Xaalis moo bu àdduna bi. Kon ku bëgg dara da ngay def dara. Ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Ku bëgg a falu da ngay mën a génnee sa xalal. Yii ma fi wax yëpp xaalis moo ko fi génnee. Ndax xaalis laa def ba jot ci ak ñaq. Damaa ñaq yii ma kaa ñaq, yii ma kaa ñuqi. Ndax ñaar yi rek moo am. Xam-xam moom boo koy wut benn nga ñaq, benn nga ñuqi. Boo ko xasee xam ne kuy ñëw ci yow dafay ñaq mbaa mu ñuqi. Ku bëgg loolu boo ñëwee incha allah.
Tarkal la.
Ñi wax la niñ koy, ñi wax ne niñ koy defee. Nga wax ñi ni nga mënee ñu déggoo. Di nga ko bëggee da nga ko am incha allah.
Kon ñi xëccoo député daal, ku ci bëgg a falu su la seet si woon sax mën nga ko cee defal ñaan.
Député sax moom romb naa ko fi mu ne nii. Député niveau bu ndaw la xam nga.
Tarkal la. Kon mu ngoog. Acca fa ñuy jeexale bokk na ci ni ma ko waxee bu ak léegi fekk nga fekke nga ko, gis nga ko coow li mu di dossier bi nga xam ne dox na ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, nit ñaa ngi ciy waxtaane ba léegi. Kenn xamut pënd bi nag kañ lay wuri coow loolu.
Waaw, dana wuri de, ndax lu mos a tëgg rek dana mos a fay. Mos a tëgg dana mos a fay. Waaye li mën a li xew daal mooy mbooleem ñi nga xam ne ñoo laxasu ci dossier bi, dañu ànd def attention, def ndànk, xam ne ñoom ñi nga xamee ay audio lañ wax, ñi nga xamee ay audio, ku nekk yaa nga wax naan maa ngi am audio yu may denc, am audio yu may denc.
Commencé di leen di tas rek nag.
Di tas rek, ku ne di wax, ku ne di wax, ku ne di wax lu ñaaw, di wax lu ñaaw lépp. Audio yi Yàlla xamee moo gën a diis yooyu yëpp, moo gën a leer yooyu yëpp.
Preuve bi Yàlla xamee moo gën a leer yépp. Yàlla daf na li yuhlika man halaka an bayinaat wa yuhyiya man hayya an bayinaat. Duma mbugal nit lu dul preuve, waaye itam nag du ma dugal benn jaam aljana te du dul preuve. Preuve yi ngeen xamee di ko wane xante, Yàlla nga xamee yu gën a leer yi ngeen xamee yéen, te di leen di xaar nag bés mu ñëw mu téye ngoldom. Yëf yi ñoom ñi ko siq, ku ci ne xam nga ne lii ngay wax, ku ci nu nekkul dëgg xam nga ne li ngay wax du dëgg.
Ñan nga jàpp ñoo nekku ci dëgg?
Ka ñuy tuumaal ak ki tuumaal yépp, lépp loo xam ne ñu ngi koy waxtaanee ñoom ci seen biir, xamante nañ diil bi ci nekk, ñoom xamante nañ. Dañuy sonal Sénégalais yi, di rey ñii ñuy dee, di xiifloo nit ñi, di yàq réew mi, di gàcciloo kilifa diine yi, di tasaare deru Sénégal. Loolu yëpp ngir àddina, loolu yëpp ngir bëgg nguur wala bëgg fee des wala bëgg falu. Man mënu maa wax ne diw moo tooñ ndax fekkiwuma ko, nekkuma ca bureau ba, nekkuma si bete, doo liiruma journal yi. Waaye li mën a xam daal mooy moom li ñuy wax moom Yàllaa leen gën a xam preuve, te bés dana ñëw dana génnee preuve,
Dëgg bi dina am fu mu féete daal.
dana am fu mu féetee. Kon ki nga xam ne koo xam ne nag muy président Macky Sall, bu ko neexoon tey dossier bi du fanaan, benn mu classé ne diw moo tooñ wala mu ne nañ ko feexmale.
Teg ci concom.
Waaye li ci mën a leer nañ ñi moom lépp xam na ko, te lii àddina jëru ko. Nañ xool njaboot Sénégal ji leen jëloon jox leen seen bopp moom Macky Sall. Sonko nag xool ñi nga xam ne ñoo ko bëgg te Yàlla tax, ndax ku Yàlla dimbale la moom. Jamono yi ñu toll ci Sénégal kenn ëpp ko fi staff, kenn ëpp ko fi sëriñ, kenn ëpp ko fi ñaan.
Am nga ci moom yaakaar 2024?
Waaw, yëpp yaakaar la rek, ma ne ko dañuy dundee yaakaar rek. Waaye dama laa waxoon ne la man lépp loo xam ne comme li ma waxoon ca xew-xew bari da xam, dama am ay kilifa yoo xam dañ ne ma yow li ngay gis yëpp duut ne boo koy wax léegi tey ñu ray la. Li ma ci gis ñeme naa ko wax, waaye nag ci ndigalal kilifa. Waaye li ma ci gis moo gën a leer mboolem ku ci wax mën naa cee wax lu gën a leer li nga wax.
Président maanaam Ousmane Sonko dina doon président 2024 ak du ko doon, am na loo ci gis?
Lu ma ci gis Seex dama ne du ma ko wax, luñ ma woowee ma wax leen ko.
Tarkal la acca fooy jeexale?
Fi may jeexalee mooy mboolem fajkat yi nekk ci Sénégal, président Macky Sall mu ngi leen di dégg. Mboolem région bu nekk ci Sénégal xam nga ay way wéradi yoo xam ne ña nga tëdd si mbedd yi di fa fanaan. Bu ma xoolee loolu sax sama yaram dafay daw. Nañ wax région bu nekk na indi benn borom xel mu wérul, du ma nangoo saxu dof. Ñu wax ne région bu ne na indi benn. Di génnee ci bit Sénégal, bis Sénégal bi, seet si sëriñ yooyu ñi nga xam ne xoolu nañ leen, ñu boole leen ak ñoom, état bi fay sëriñ yi ñu faj ñooña. Bu résultat amee ñu soog a dimbale Sénégal. Li fi nekk ci ay dof liggéeyante damp ci kanam sa liggéey yàqu nga dof, sa yaay wujji yaay liggéey la, sa rakku baay liggéey la, nga tëdd ak sa doomu càmmañ mu liggéey la, yooyu yëpp dafa am ci réew mi.
Cay
Te moo tax réew maa ngi fees dell ak ay ñoo xam dañoo wéradi. Te loolu rek mooy solution. Su fekkee ne Sénégal bëgg nañu mu développé, nañ développé ñii nga xam ne ñoo tëdd ci mbedd yi te xamuñ ku leen dimbale, seen waajur xamuñ doole. Te boobaa sëriñ si danañ buñ manee li ñuy wax, bu leen état bu xooyee ci loolu nañ dem.
Lu am solo. Loo bëggoon wax ci maître Babacar Seye?
Maître Babacar Seye damaa nekk ndaw daf image ci boobu ba léegi ci moom. Maa lay wax tey, maa ngi koy soog a wax, du ma am weer mukk te jànguma kaamil ñaanal ko. Loolu nag dafa nekk sama xol, du sax actualité waaye dafa nekk sama xol. Dundam bi sànq noonu rek, ay njabootam ñàkk noonu rek ci lu dul dara, du leer bu mukk. Loolu lay ñaan Yàlla toujours mu leeral ko. Loolu laa ci wax.
Jërëjëf, baax na.
Maa ngi ñaanal site bi, di ñaan Yàlla mu yóbbu leen ca fa gën a kawe, mboolem site yi kawe yi gën a nekk, Yàlla na Yàlla yóbbu leen fa. Di ñaanal Sénégal pour mu nekk ci jàmm, di ñaanal àddina bi, di ñaanal jullit yëpp ak mboolem diine yi nekk ci Sénégal, Yàlla def leen jàmm. In uriidu illa al-islaah ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.